Parce que ñu bëri dañu ne voyage bi médiatiser wuñu ko, médiatiser wuñu ko. Ma ne nag pourquoi quand c'est Ousmane Sonko, Ousmane bu médiatiser ñu ne daa bëgg wanewu, bu nëbbatoo ñu ne lu tax génnut, bu ne weex na ñu ne warutoon a weex, daa waroon a rouge, bu ne rouge na ñu ne dafa Ousmane lu mu def ñu ne lan moo tax muy def loolee. Léegi le voyage du PM, li ko indi njuuj njaaj wala jiixi jaaxa am ci, daa am kenn ku mal intentionné koo xam ne Ousmane waxoon na ko lenn, nee na ko dangaa nangama nangama nangam ba ñuul kukk. Kon kooku naan Ousmane du ma mës a tontu, defe naa ne tontu kooku doy na ci tontu, ndax Ousmane ba mu ne ko dangaa nangam ba ñuul kukk ba tey xeesagut. Ñuul kukk nag du ab xas, ab tagg la ci nit koo xamante ne ñuulaayam amal na ko njariñ. Waaye koo xamante ne ñuulaayu dëgg la, waaw, bu ñu la waxee loolu dañu laa xas, waaye ñuulaayu fen ku ñu ko waxal dañu laa xas. On ne parle pour stigmatiser personne. Alaaji Abdoulaye Sy, Ousmane bu wonee ñu ne lu tax muy wane, bu wanewul ñu ne lu tax wanewul. Waaye ba nu ne nangam ak nangam, waaj a génn ne nangam ak nangam, nit ña génn. Li tax sax voyage bi def tole mooy li nit ñi génn wane ne diw mi newut di wax dëgg, ndax diw moomu bu waxoon dëgg sax problème du am. Waaye diw moomu dafa wax ne génn na, jël na avion nangam, def na nangam, ba pare woote ci ay plateau télé di wax waxi dof, ànd ak ku jigéen ke ñuy wax waxi dof. Ci voyage boo xamante ne Alaaji Abdoulaye Sylla bi ñu defee recul, dama ne est-ce que Ousmane ak Bassirou mës na noo bokk bés boo xamante ne Ousmane fësal na bosam ba ci jour bi nga xamante ne dañu doon génn kaso ñoom ñaar? Ousmane ba mu faloo ba tey wala ba Bassirou faloo ba tey musuñoo bokk bés, mësta am bés boo xamante ne Ousmane génn na, wala bés boo xamante ne Bassirou dafa war a génn, Ousmane ñëw xëccoo génn gi ak moom. Voyage bi Ousmane waroon a dem Abu Dhabi. Te it am na lu ëpp solo lu Ousmane waxoon. Lan la waxoon? Président daf ma ne lépp lu jëm ci wàllu dëkku naar yi, daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma lépp lu jëm ci wàllu sunu mbokku naar yi, seen dëkk yi, dénk naa ko sa loxo, doxalal. Kon Ousmane avertiroon nañu lépp luy jëm ci naar yeeg yooyu, président dénk na ko ko. Kon Ousmane mu dem Abu Dhabi fekk si na waxam wi. Ndax logique na wala logiqueul? Moom logique na moom. Moom mi jàkkaarloog ñun nenu président daf ma dénk lépp lu jëm ci wàllu dëkku naar yi. Kon Ousmane bu fa dem amul solo. Beneen mbir tamit li waral ci voyage boobu, voyage u président de la République ak Ousmane, voyage u Ousmane bi sax ndax président ba garaawul, voyage u Ousmane bi bokk na ci beneen mbir li nga xamante ne moom ak président dañoo génnandoo. Ma ne leen alaaji, président ak premier ministre génn nañu réew mi, du guléet. Ñu dem sax ba indi ay image yoo xamante ne président ak premier ministre ak président assemblée nationale bokk nañu génn fii ci réewum Sénégal te choqué wul woon kenn. Ñu dem ba jamono président ak premier ministre bu ñu àndee génn dafa am ñu moo choqué. Mu jara leeral. Président keroog maa ngi koy wax ne l'institution c'est pas la présidence. Président même bu nekkee ci biir avion ba présidence la dafay soppaliku, parce que moom ci boppam mooy incarner institution bi. Nee naa la Bassirou Diomaye Faye bu ñëwoon fii tey, dispositif ba nekk présidence day déplacé wu ñëw fi. Bu ñu ñëwoon président fii lay fanaan. Kon président mu génn réew ma, avion présidentiel ba sax day soppaliku palais présidentiel, ndax institution baa nekk ci biir palais bi. Bu fa nekkee xanaa président mën na liggéeyee fu ne. Président xam nga gàtt xel weesuwut nga yaakaar ne président bu génnee réew mi dootul liggéey. Gàtt xel it weesuwut nga yaakaar ne premier ministre bu génnee réew mi dootul liggéey. Président fu mu munti nekk ci àdduna mën naa liggéey. Premier ministre fu mu nekk ci àdduna mën naa liggéey. Mais problème ba du tukki gi, waaye ki tukki ak ki waral tukki gi. Ousmane mu tukki moo waral coow li. Loolu it indi coow. Ñoom ñaar ñi àndandoo génn. Mais ma wax ko ne président Ousmane dem nañu ba gis ne amut lu mu mës a bokkal président fësal boppam.
Loolu koy joxe cër fa la fekk baax. Amut lenn bés korité du tamxarit boo xamante ne bés boobu président daa war a fës, Ousmane fësal boppam. Ba mu xamee ne day tukki, président tamit daa war a tukki ci même jamono gi. Fexe na moom ba tukkeem amul tole. Premièrement, fausse information ak manipulation bi ñuy yëgal ne Ousmane moom kese dem. Ñu dem ba ci fin bi, ñu xamal ñu ne Ousmane demul moom kese, dem na ànd ak quatre ministres. Ministre de la communication dem na, ministre du budget dem na, ministre des finances dem na. Ñooñee ñëpp ànd nañoo ak moom dem ca voyage ba. Voyage boobu nag, Ousmane leeral nañu tey lan moo waral voyage boobu, ndax nee nañu dañuy dem seeti ay solution alternative. Ay ba ñu ñëwee ba tey ci wàllum économie, ñi nga xamante ne ñooy Fonds monétaire international, ñi nga xamante ne ñooy bailleurs yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy FMI, même bu dee ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy dëkk beeg sous région beeg sénégalais yi, seetaanuñu gouvernement bi, ndax gouvernement bi am na li nga xamante ne moom mooy kóoluteg peuple bi. Ba heure bu ne lebal leen ma seen xaalis, askan wi jël dërëmam ak juróomam. Bu ñu ne levée de fonds, askan wi jël dërëm ak juróomam. Mais ñëw nañu fekk njuuj njaaj gu fi amoon, ñu leeral loolu ci kanamu askan wi. Njuuj njaaj googu nag dañu ciy ne ba génn ci pant ba. Dañuy ciy ne ba génn ci pant ba, waaye ci jub nag, ci jubal ak ci jubbanti. Am na ñi naan waruñu woon wax loolu, dañoo waroon a àndandoo fenn askan wi. Waaye l'essentiel moom mooy Ousmane nee nañu la ñu defoon Abu Dhabi, ci ay fan yu néew dinañu gis njariñ gi. La ñu defi woon Chine, dinañu gis njariñ gi. La ñu defi woon feneen ak feneen ak feneen ak feneen, dinañu gis njariñ wi. Te leer na ne tukki koppar la. Vraiment tukki la goo xamante ne danoo demoon lijjanti koppar. Kon ñu ñaan koppar yooyu, alaaji, ñëw ci réew mi ci jàmm, te ñu xam ne askan wi dalal xel, parce que xam ne ak li FMI bañ bañ bañ, wala ak lu fi FMI téye loxoom téye loxoom, ñii nga xamante ne dañu doon wax ne ñoom souveraineté la ñu gëm, ñii nga xamante ne dañu doon wax ne développement inclusif la ñu gëm, ñii ña nga xamante ne dañu doon wax ne ndimbal na ci fekk loxool boroom, ndax nit mënu laa lebal ba noppi nga ëpp ko kàddu ca lam lu lebal. Nit bu la joxoñee moo lay wax fa ngaa xool ak fa ngaa nàngam. Waaye comme ñoom ñëw nañu depuis 2 ans, malgré taxawaay bi FMI am, ña ngay góorgóorlu, ña ngay fay salaire, ña ngay defi nàngam. Donc c'est à féliciter et à encourager moom Seydina Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal.
Exactement. Alors Thioune, comme fi ko Vito daanale, muy intervention ki nga xam ne nag mooy honorable député Papa Djibril Fall, moom it interpellé na maître Bamba Cissé, le ministre de l'Intérieur, par rapport ak li nga xam ne nag moo di mbirub déguerpissement yi am actuellement fii ci réew mi. Moom jàpp na ni loolee anam bi ñu koy doxalee dëppwul ak yoon. Le ministre de l'Intérieur di ko tontu que ni actuellement activité yu ni amal ci li nga xam ne nag moo di sur la voie publique, lii di la loi numéro 67 50 du 20 novembre 1967 moo ko daal di réglementé, maanaam l'occupation de la voie publique. Moom aussi ci ay kàddoom mu ngi ñuy xamal ni actuellement ñu ngi identifier bépp zone boo xam ne dafa daal di encombré, dinañu dégager aussi lépp lu fa daal di nekk pour rek mën a permettre lii di ville bi mën a fonctionner normalement. Donc loolu it nekk liggéey boo xam ni daanaka dañoo respecté lii di loi si nañ ko daal di amalee. Moom it dikkaat na que ni tey jii bu fekkee danoo bëgg avancer, maanaam réew Sénégal dafa bëgg avancer, il faut que ñu respecter li nga xam ne nag moo di l'espace public, que ni loolee dañ ko daal di pénaliser, maanaam pour nu organiser waat ko. Alors yow it nan nga jàngatee réaction wu kii di maître Bamba Cissé, nekk ministre de l'Intérieur, naka tey jii ginnaaw bon ko interpellé ci?